Yeah, greetings once again. Welcome to EBTV show. As you can see, today we are outside around Sanchaba. This is a brand new program called Artist Corner, whereby we go and meet the artist, chat with him or her about his or her past. Today we are going to visit someone, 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 someone. Acha, welcome back. This is, you know, the Artist Corner, you know, brought to you by, you know, EBTV Show with DJ Eboy, the ultimate. Today we are outside Sanchaba. German, we are outside Sanchaba. You know, we come to see one of our, you know, superstars, you know, but later in the show, like, di ngeen xam kan la, you know, waaye from right now ñu ngi toog ak, you know, a family member to her. Lu ñoo def la, dañ ko bàyyi mu introduce boppam, mu wax leen moom la kan, ba pare moom lan la si society, you know, am sister boobu. Man duma leen wax turi kooku de, dama bëgg moom mu waxal leen ko moom si boppam. Bro, nakam, yaa ngi baax?
Yeah, alhamdulillah.
Nuyu naa la.
Maa ngi laa fay.
Nuyu wante la gaay.
Maa ngi nuyu everybody ñuy seetaan, di leen jaajëfal si seetaan bi. Am, man maa ngi tudda Madi, because ñu bari noonu lañ ma xamee. Maa ngi tudda Mohamed Mahdi Cham, but ñu bari Madi lañ ma xamee daal. Waaw, I'm a fashion designer.
Okay.
I'm doing so, so, so many stuffs daal, comme gars yi maa leen dee dooral seen outfits yi and so many stuffs, yeah. So saa moom lu ma wax si moom, moom foog naa ne dina bari du bari, because comme moom daal mun naa wax si moom lu bari su ma ko time bi mayee, but then mun naa wax si moom tamit lu ndaw, loo xam ne comme dina yaatu yaatu boo xam ne comme ku nekk mun na ko si xamee daal.
Yeah, yeah.
You understand?
Yeah. Acca, bala ngaa gën a dem foofu la, léegi dama bëgg a wax nga wax gars yi ne, you know, am koy wax nii, nu mu tudda ak yow am lanam nga?
Yeah, comme ku ma wax nii mu ngi tudda Mariam Cham. Man I'm a brother to her. Comme maa nekk older brother am, moom si man lam toppa, you know.
Ok.
Yeah, comme man ak moom ñoo yaru together, same house, same compound. Mu nekk xale bu yaru, not ne comme lu ma bokk ak moom moo tax ma ko wax sax.
Yeah.
But then comme loolu la ma wan from her young, young age.
Yeah.
Still now. Yeah, do xam nga comme suñ African home si rek, mag ak raka mostly duñ dee jubóo.
Waaw, duñ dee jubóo, waaw, boobu mooy nature.
Especially su fekkee ne comme da ngeen toppalante.
Yeah, waaw.
Boobu duñ dee jubóo.
Doo leen dee jubóo.
Yeah, so comme buñ gënee nekk xale nag, loolu mu fa woon because duñ daan jubóo lu bari. Yeah, most of the time dañ daan xuloo nii. Man dama nekkoon nit boo xam ne dama xala short temper tuuti.
Ok.
Waaw, te moom tamit comme munoon naa wax ne daal pet la daal si side mère bi.
Si mère bi, ok, ok.
So mère bi du daan like comme ku ko merloo ak xam nga so on.
Léegi su ma la mënee laaj rek, am bala ngaa gën a dem further, am yaa da ngeen daan xuloo, si lan ngeen daan gën a xuloo, si lan, si yan side ngeen dee gën a xuloo?
Te man moom si lu ma daan gën a xuloo ak moom mooy nekk comme for instance sometimes su nekkee di bale néeg nii, ma ñëw duga, then mu commencé wax comme xam nga rek, mu commencé wax yeneen wax yi, man tamit ma mer, commencé appliquer, but not loo xam ne daal dafa escalate wala whatsoever, comme alu bu ndaw la nii rek, yow da nga yebaate nii kirib karab, after then, waaw, loolu la fa dee demee daal.
That's nice, that's nice. Waaye loolu taxul sax, you know, because, you know, am nit ki moom loo leen bokka bokka di ngeen mën a xuloo, loo leen xuloo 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 tamit, you know, am yaa still now, you know, di ngeen dee ñëw nekk together. Acca, am yaa dina bëgg nga drag nu tuuti, you know, am yaa when it comes to, you know, am moom am si biir kër bi, you know, am time yi school am, you know, liggéeyam naka la moom, how she was, was it so active in the ground, you know, when it comes to am yaa lot of, you know, liggéeyam wala naka la mel, naka la mel, you know, am yaa back at this?
Waaw, moom nekkutoon ku teyal, you know, nekkutoon ku teyal because of, if I can remember sax, back in the days, dafa nekkoon xale bu jigéen boo xam ne daal comme ku goog la daal, nu ko dee Olof di waxee.
Ok, dafa goog.
Waaw, dafa goog comme from her early days. Xam nga, daf dee mën a wax wax yoo xam ne daal dafa comme dafa jaaxal mag yi, dañoo wax ne hey, ak xale bu ndaw bi nu ma waxee façon wax yi.
Waaw, waxi mag yi.
Waaw, comme waxi mag yooyu noonu. So nature am loolu la yaaga nekka. But then comme in the outside, she was somebody koo xam ne comme dafa xala shy tuuti, because of daf daan rus a def yu bari si kanami nit yi daal.
Ok.
You understand?
But tamit xale bu interesting la woon. Waaw, si xanit yi jaama kafre. During her school days tamit, comme somebody la koo xam ne daf dee attract comme many friends.
Many friends,
you understand? Daf daa am xarit yu bari, si xagaay jaama and so on. So moom that kind of person la woon daal. And still now foog naa ne comme waaw, nature am loolu la, you know.
Loolu moo nekk si
Yeah.
Acca, yéen a ko déggandoor, yeah, so nice, you know, Mariam Cham, moom leen seet si tey fii si, you know, yeah, Sanchaba, you know. Boo leen demee ba realize ne, you know, yeah, dafa am something lu flow, you know, si biir mind when it comes to music, you know, what was your reaction to her?
Man personally, comme amoon a major reaction to that because of moom before her, our older brother, which is Barhama, moom mu doon def music. So at the initial point, comme suñ parents yi ñoom approve wuñ moom def music am bi sax.
Approve
which is Barhama, waaw, which is Barhama.
Ok.
Then as time goes on, because ñun ay taalibe Baay leen, you understand? So after then, comme parents yi, gars yi dem nañ ba understand daal comme saa waa ji purpose am si music.
Si music.
You understand? So after then, gars yi jox ko moom green light. So through moom, after then, moom moo nurture Mariama. Mariama has this love for music. So moom, since mu ngi nekkee xale, daf dee mun a wéyantu ak yooyu noonu.
Ok.
So after then, parents yi daal amuñ si woon comme objection daal. Man tamit, because man moom foog ma woon ne like comme mënoon naa si def dara, man comme affaire yi passion la woon, passion am la woon rek. You understand?
Yeah.
So after then, we all supported her. After then, comme Barhama mooy suñ brother bi, mun naa wax ne sax mooy suñ dad in another way, because of moom mooy first born.
Moom mooy first born, yeah. That means, you know, yeah.
So moom moo doon handle boor boobu daal, di ko nurture, di ko nurture ba Yàlla comme def lii happen. Man sax, there was a time maa ngi woon si lane boobu noonu.
Ok.
Di nekkoon si art bi comme music. But dañ dem to a certain stage, comme man ma understand ne waaw, comme ñun ñëpp mënuñoo def music.
Yeah, all of you cannot do it, yeah. So foog mu am ñeneen tamit ñuy jëlee another way, yeah, to make it more, you know, xam nga, balance, yeah.
So loolu la.
Yeah man, yeah man, acca, loolu mooy dëgg, yeah, so do you have any funny moment with yeah, Mariam Cham, you know, loo xam ne yow soo toogee fu mu nekk nii, still now sa mind su ko laalee rek, you know, daf la lee, you know, xam nga, take us through, you know, we will wanna know, you know, yeah, any moment.
Yeah, comme loolu daal, comme bëgguma ko indi, waaye ay foog ma wax ko daal. Because it's kind of interesting.
Yeah, you have to, because Yeah, that's what we wanna know, you know.
So there was this time, comme earlier maa ngi la doon wax ne man ak moom suñ problème mostly.
Yeah.
Comme si affaire yi suy bale la, ma ñëw romba mu bale may aal ak yooyu noonu. There was this day ma jóg suba ma dem train, comme xam nga ñun moom time boobu noonu suñu yëpp football la.
Football la woon, yeah.
Yeah. Dama jóg suba ma dem train. I can remember it was in the weekends. Saturday, I think. So ma dem train. So from the field ma ñëw ak nga ak mer daal. Because of xam nga sometimes nga dem si field bi, maybe ñu gaañ la, wala ñu win la, wala yooyu noonu, xam nga.
Yeah. So
maa ngi ñëw am mer si kër bi. So ma ñëw duga, fekk moom ngay bale si perong bi nii sax. After then di bale bale bi, comme di puus mbalit bi suma kaw.
Sa kaw.
Waaw, ma toon, ma ne ko, "Yow xanaa gisuloo ma?" Xam nga, then after then mu respond ma daal, respond boo xam ne neexul ma.
Neexul la, yeah.
Léegi man nu ma jógee noonu rek laa ko mbéjee.
Oh.
Xam nga.
Time boobu stress nga.
Waaw, time boobu maa ngi stress nag. Ba pare loolu mu ngi nekkoon comme suñ younger days, xam nga time boobu moom mooy Waaw, after then ma mbéj ko nag.
Waaw, yeah, yeah.
So si mbéj boobu noonu nag, xam nga, then depuis suba bi noonu muy jooy, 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 comme throughout the day mu doon jooy daal. So after then loolu bu mu passé, mu dem ba ay maybe couple of months, years after, benn day ñuy toog sax, moom si boppam mu ngi ko explain, di explain comme how severe the slap was.
The slap was. Mbaaru mbéj bi tàngoon na, you know.
Waaw, mbéj bi tàngoon na. Waaye after comme yooyu noonu, comme loo xam ne la comme maga raka.
Waaw, du mun a ñàkk, du mun a ñàkk sax, ñàkk, you know.
but then Loolu wàññiwul comme maybe comme affection bu ma feel ak moom, bu ma feel si moom, wala moom tamit affection bu mu feel si man. Because of xam nga rek, Comme Olof daf dee wax ne bu ñaa laamee ñoo dëkka sax, waaye sometimes ñu laalante.
Yeah, definitely. Definitely, yeah.
So loolu la. But after then, loolu bu mu passé, foog ma ne like man ak moom mus nañoo am any encounter boo xam ne maybe dafa mer wala ma mer wala noonu. After loolu, comme dañ maintain suñu respect rek, moom daf ma respect as a brother, ma respect ko as a sister.
As a sister, yeah.
And life goes on, you know.
Jama, loolu mooy dëgg, so sad moom da mbéj boobu kay moom, you know, ori gaay mu ne ko mbéj boobu moom.
Maa ngi ko waxaat sorry anyways.
Waaye yeah, yeah man, yeah man, yeah man, thanks a lot. So yeah, how supportive are you guys, you know, yeah, doing when it comes to side of her music career right now? Because wax nga fi something like yaa leen dee ñawal, something like that. Is it ne yow role boobu la nga nekk di contribute in her si gaay wala la?
No, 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 no. I'm not contributing only in that way because of comme loolu benn side la rek. Man, like, comme dam dee support guy yi in terms of promotion.
Okay.
You understand?
Yeah.
I'm not good in it though.
Yeah,
but then any part that I can play, I just hold on to it.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Dam dee support guy in so many ways daal, comme yoo xam ne maybe personal thing la, you know.
Yeah.
Waaw, but bii nii moo nekk loo xam ne comme moo gën a feeñ si nit.
Moo gën a feeñ
Yeah, because of comme dam dee dural guy outfit suñ génnee, ñoom tamit comme dañ dee promote that side of it.
Okay.
I understand? Because of anywhere they go, suñ leen laajee comme seen outfit si fu mu dee jógee, they always say it's made in home. Yeah, I understand?
Yeah.
Comme made by
What's the name of the, lan mooy sa name, you know?
Kamal Casuals.
Kamal Casual.
Yeah.
Okay, yeah. So xam na bala ngaa dem da ngaa jox gaay a number boo xam ne nga say anybody ki nga xam ne, you know, wanna reach out to you, am nga at least because ñoom loolee solal gaay moom, masha Allah, man noo waxee yow yaa ko dee def sax, you know, I'm kind of surprised, yaa ngi understand? Yeah, very nice work. Mariam, moom soo ko gisul si music, si lan nga ko dee gën a, lan la ko nit di war a gën a gisee su nekk si side music bi, si lan la dee nekk?
Mariam, moom Mariam fooguma ne am na another activity within music. Comme man, comme from my own point of view, comme Mariama su ma ko gisul mostly si music, maybe si research.
Okay.
Wala jaamu Yàlla daal.
Okay.
Which is comme si diine bi daal. Most of the time, comme su defutee dara, ma especially guddi, day mun a julli wirda. Man sometimes su ma demee, comme for instance ma dem job ni guddi, dama lay ñëw fekk ko si kër bi muy wirda wala muy julli ak yooyu noonu, which is very, very Waaw, so moom daal, I think comme ñetta yi daal la gën a farataal.
Yeah, very good. Yeah, definitely. Yeah.
When it comme if it is not music, research, wala mu ngi si kurus bi daal.
Mu ngi si kurus bi daal di kolom kolom rek, you know. Acca, lu moo di, how connected is, you know, Mariam, you know, yeah, when Mariam, sorry, you know, Mariam Cham, you know, when it comes to, you know, the neighborhoods, yeah?
Wow.
Because loolu dafa important because, you know, okay, then they feel like ne, you know, artists yoo xam ne su nekkee, you know, public figure, you know, yeah, then they mën a téye seen boppa, you know. Does that things touch, you know, Mariam?
No, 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 no. I don't think so. Because of comme, not Mariama sax, but then comme ñun as a whole daal, comme suñ family yëpp, ñun we are not people that comme hold back.
Hold themselves.
Yeah, even Barhama, Mariama, keneen ak keneen koo xam ne si ñun la bokka, ñun the people that know us knows that they comme ñun we don't hold up. Comme ñun nekkuñ nit ñu tëju.
Ñu tëju. Yeah, it's important.
Because of comme soo xoolee suñ neighborhood bi nii sax, boys yi yëpp fii la dee gaay di campé. Not today, but since time yi Barhama fekk mu ngi nekkoon young, xaritam yi ak boy yëpp fii lañ daan ñëw campé. Moom bu mu jógee foofu noonu, am na suma beneen brother, moom he's no more.
Okay, so
But moom tamit time am, boyam yëpp fii lañ dee ñëw campé.
Campé.
Man suma time, suma boy yi fii lañ dee ñëw campé.
Yeah, that's nice.
Mariam time am, even suma raka sax. So ñun we are not comme ñoo xam ne dañ tëju.
Yeah, that's nice.
So same thing, comme ni ñu openee inside, noonu leen openee outside tamit, because of comme koñ bi moom foo génna, doo génna nga tesee kenn mu ne la, "Ah, Mariam, non, Mariam comme su ma rombee du ma dee nuyu wala amul ko man." Non, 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 non.
That's not her.
Yeah, that's important. Yeah, that's so important, you know. Yeah man, yeah man, yeah man. The ultimate DJ E-Boy in the building, you know, the Artist Corner. Today we are live inside, you know, yeah, Sanchaba, you know. This program is powered by, you know, 220 Records, you know, yeah. What's gonna be your final message when it comes to, you know, side of Mariam? Ak, you know, yeah, nga jox gaay sa number ak sa turi, you know, yeah, person design creation name.
Ok, lu ma wax daal comme si Mariama mooy comme xale bu baax la, bu ambitious, I understand, bu am objectives in life, not in music only but generally, you know. Di wax everybody rek ñu ñaanal ko, support ko.
Yeah, important.
I understand, because of comme moom su winee, nekkul moom moo win sax, but it's for the whole Gambia.
It's the Nation,
I understand, because of ñu ngi gis comme recently.
Yeah, anywhere she goes, she's representing Gambia.
Waaw, mu ngi represent dëkk bi. So foog naa moom winam is win for all of us.
Yeah, definitely.
Yeah, so loolu lu ma amoon daal mooy ma wax nit yi ñu ñaanal ko, ñu gën a yokk support bi.
Yeah, Yeah.
So that's all.
Lord, what's the name of your, yeah, creation?
Yeah, my creation, my label name is Kamal Casuals.
Kamal Casual.
Kamal Casuals,
Give them the name, the number rather. Jox leen number bi gars yi di mun a contact because, yeah, gis ngeen ko leen ku may waxtaanal nii, su Barhama solee lu swag lu rafet, kii la Mariam Cham, kii la. So I think you guys, you know, xam ngeen, you know, so obviously, you know, you have to reach out to him, you know, all that. Joxal guys sa number téléphone after ñu def ko si screen bi. Su boobaa gars yi, yeah. Nga wax gars yi location bi tamit foo nekk.
All right, suma telephone number mooy 3635313. Waaw, mooy suma business line. So anybody ku call foofu noonu rek, dina ma mun a jot, nga ñëw ñu defaral la lu nice.
Location foo nekk?
Waaw, maa ngi Sanchaba.
Sanchaba.
I'm working from home, yeah.
Ok.
Yeah.
Acca, yéen a ko
Anybody ku ñëw rek.
Nga dóoral gars yi bagage Ñëw leen ne ngeen mos, man dinaa ñëw mos si loxo bi de because I'm surprised, definitely.
dóoral leen lu soxor.
Ah, yeah man, yeah man, thanks a lot. Am di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax thanks for, you know, yeah, spending a bit time, you know, yeah, discussing about, you know, your sister, you know, yaa ngi your family member, you know, ki nga xam ne masha Allah, yeah, lii dafa important, you know, am nit ki doo ko dee mën a xam, you know, unless, you know, nit ki mu xamal la ko, yaa ngi understand, yeah. So di la thanks a lot, di la wax ne, you know, yeah, yow tam wish you the best, you know, yeah, liggéey boo nekk di def nii, you know, am nga Yàlla gën a, you know, yeah, make everything easy for you.
Amiin, amiin, amiin.
Yaa baax.
And thank you too for the interview.
Waaw, yaa baax, borom baax nga.
Asir.
Thank you, yeah. Yes, welcome back after that sort of commercial break, reminding you guys the ultimate DJ Evoy live inside, you know, I'm Sanchaba, the Artist Corner, you know, brand new program, you know. Tey nag, you know, kun seeti suñ sister, you know, suñ sister laa ko wax de, Mariam Cham, you know, yeah, in the building. Nuyu woon dala gaay.
Yeah, live it, xam nga comme nu mu ko waxee rek ak suma brother bi. Yii nii foog naa jotaay bi yàgg nañ ko bëgg a def.
Boy, caa boy, mi dem kurtu kurtu be sona boy, waaye Waaw, lu jot rek yomba, you know, yeah, I understand, and it's good to have patience, you know, in anything, you know, yeah.
amul. Fii suma kër la, xam nga, I'm very happy.
Yeah man, happy to have you, you know, toog ak yow for the first time, you know.
I know.
For the first time having with you a conversation. Tell us about yourself a bit, yeah. Narrate nu tuuti, you know, about, you know, yourself.
Well, xam nga Mariama moom, it's just benn ndaw bu, you know, juddoo Gambia, yaroo fii in a neighborhood called Sanchaba. Dem school, time bu school jotee, understand nga. Yàlla def ne ok, ma am talent bi in music. So Yàlla def ma jàng ko. Take suma time jàng ko, you know, and yeah, ba evolvement buy am right now nii muy am. Yeah, waaye just Mariama benn ndaw la rek nekk Gambia di yëngu si
Di yëngu si biir bi, yeah. Yeah, how long la la jël, you know, pour nga jàng music?
Foog naa man learning music altogether takes me more than 12, 13 years.
Wow.
And I am still learning.
Te yaa ngi jàng.
Yeah, because yeah.
Yeah, aca, the moment nga realize ne, you know, yeah, you wanna get into music, you know, yeah, toog nga any moment boo xam ne toog nga ni la, you know, fooguloo yaa ngi bëgg a def music, but, you know, jàng ko, you know, mu jox la a duration time of, let's say, you know, 15 years or 13 years loo jot a mention, da nga am any, yeah, feeling like you wanna back off, you know?
No, it's Ci man music was a passion.
Because dafa yàgga.
So sacrifice bu nit yi dee gis ne yow loolu nga fa nekk di def ak yow loo fa nekk di put in, comme like nit yaa ko dee gis waaye yow doo ko dee gis.
So moo tax it loo munti def si àdduna na passion bi njëkkee, because passion bi su njëkkee, yow doo dee realize, you know, the things yi nga dee mun a do for that thing. So man passion baa njëkkee, xam nga, even though def music Gambia dafa métti.
Yeah, it's so hard, so hard, you know, so hard.
Sakantuma man, the ideology I had was man bëgguma nekk just any musician. Dama bëgg a nekk musician boo xam ne first and foremost dafa xam lu moo def. Because da ngaa gis, xam nga, caméra bi nga operate nii, soo ko xamutoon Man duma mun a ñëw rek ma operate.
soo ko xamut, yeah. Yeah, you cannot.
So it requires a knowledge. So knowledge boobu noonu daf la dee guide in so many things. So knowledge ak know-how bi, loolu laa jiital before ma, you know, dem deep into music. I was like, I have to learn this. If this is something serious I want to do, but I have to sacrifice my time, my energy towards this. And yeah.
Yeah, actually, loolu mooy dëgg, you know, so before you jump in the music, you know, what was, you know, the outcome of, you know, Madam Cham? Lan nga doon def, you know, were you, you know, just, you know, making acapella, so, you know, wala what were you doing to form yourself? Yeah.
Yeah, I was just doing, like, going to school because man suma papa imam la, and music was not Not part of it.
Was not part of it.
So I have to prove myself ne, okay, it's something I can do, but also dad dafa bëgg a jànga. So family bi gisuñ woon like any success story attached to, comme like a musician boo xam ne, xam nga, am na benn status ak respect ci society bi ba tax gars yi ñu mun na tax ma def ko. But luckily I have a brother that bu def music.
Bu def music.
So métti woon na balaa family di nangu, but after gars yi, because suma dedication towards what I wanted to do, allow neen ma. So within that process tam, you know, I was just, maa ngi doon binda si ron.
Yaa ngi doon binda si ron balaa gars yi di accept.
Waaw, di woyantu, waaw, di woyantu, you know, boole ko ak school bi 100% nag, you know, and, you know, bu gaay gisee ne lii is more than just something lu ma bëgg a jël as a foyer, something I want to choose as a serious career. After later on, guy, yeah, allow me.
Yaa ngi mention something like, you know, sa paa bi moom, he's not into music, you know. How do you overcome it? How do you overcome? Is it ne like, you know, sa brother lu mooy def, lu mu doon def music moo tax ñu jox la tamit chance wala lan?
No.
How do you overcome? Naka nga
Foog naa suma brother bu convince gaay ba wax ne moom ba gaay allow ko pour mu def music. Not 100%, but it's a gradual process. So man tam bu ma ñëwee, I still get on that process, not just my brother convince dad bi ne music is something I could do, but man tam I have to convince dad bi ne music is something I could do. Understand nga? Def music terewut maa nekk doomi imam. Def music terewut maa julite, def music terewut maa jàng Alxuraan bi. Def music terewut maa comme comport suma boppa as a daughter of an imam. Foog naa parents yi benn fear rek leen dee am pour doom, ndax jamono dina mun a kufaale, xam nga.
Waaw, yeah. Music can, you know, take them.
ñun Environment, music environment bu gaay dee gis, understand nga, that's the fear they have ne maybe loolu dina sàcca gaay away from the ethics luñ leen jàngal. So soo demee ba nga realize al gaay ne comme ñun suñ music dafa eete, dafa yeede, xam nga, music bi is educates, inform.
Educate, yeah.
Te moom rôle am as a imam sax, music bi mu ngi koo def. Because moom si xutba yam yi, you know, he will talk about things about the society bu tax society bi mun a lii naka la be a better society. Ñun tam suñ songs yi, we compose words yi nga xam ne ku ko déglu dina mun a lii sa noppa yi.
Songs yi, loolu noonu la dee mel, Yeah man, yeah man, loolu mooy dëgg, you know, yeah, I wanted to talk about, you know, yeah, a small memories rather, you know, when it comes to side of your schooling. You understand? Because ñu ne amul kenn koo xam ne, you know, yeah, sa jamono, you know, wala sa school days, you know, amuloo something loo xam ne soo toogee ba léegi daf dee nekk, daf dee reflect sa mind, you know. Can you take us through, you know, back at this?
No.
Because we wanna know, the audience wanna know back at this school moments, naka nga meloon, you know, so what are the things yoo xam ne yow still now daf dee ñëw si sa mind?
Well, school moments was a very beautiful moments. I had Really beautiful stories to say about school, 'cause man, school moo bring man ma def music, because at the end of the day, suma parents yi den foog ne suma defoon music, dama lose concentration.
Da nga lose concentration from the school, yeah.
So gars yi den ma tegaloon, like, if you want to do music, then sa school bi, it has to be 100%. Understand nga? Soo doon score position third, I have to come out with first.
Da nga war a ñëw first.
Exactly.
Yeah.
So school was, you know, a test to prove ne career bi is something I can choose. Understand nga? Was also a proof ne, you know, music si boppam dafa need seriousness, dafa need xam-xam.
Yeah,
understand nga? Dafa need even the academic excellence. Music needs it.
Yeah.
Because in order to be an excellent writer, lyrics, composer, yow foog nga am benn level of intelligence.
Yeah, definitely.
Te xam foog naa school bi loolu la la day asil.
Definitely.
So school bi, I had so many beautiful memories with
Give us one, give us one memories, you know, that you can, you know, share with us.
A memory I had about my school is maa ngi doon def music course te maa ngi doon dem school. So dama prefer pour dem afternoon shift pour ma dem music course morning shift.
Oh.
So which was challenging.
Yeah, very challenging, very, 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 very tough.
But bëgguma woon a bàyyi benn mu raw ma.
Yeah. So ñoom war wuli jiite ñaari origaay.
Yeah, so sometimes dama dee remember, dama dee dem school ak kii, ak piano.
Yeah.
Su ma demee school ak piano, dama ko dee nëbba si ñax yi. Understand nga?
Really?
So su ma ko nëbbee si ñax yi, ma xaar ba ñëpp génn neen, ba everybody went home, ma door a ñëwaat jël ko, after ma door a ñibbi.
Wow.
You understand?
That is so, so yow amoon nga ay hard task, you know.
Yeah.
Loolu yëpp, you know, am yaa pour proof, you know, to you, am
Proof, yeah. I remember one time also, dama dem perform benn event. I think it was Alliance Française. So ma performé, si next day bi ma ñëw school, suma benn classmate mu ne, "Waaw, maa ngi dégga benn Racky Barhama dafa over eye, you know, she's so good." Maa ngi ko dégga. Gaa xam ne ne Racky Barhama la, but man si school bi wanewuma fa dara luy dif, luy wax ne man dama dee woy. So gars yi ñu ne ma, "Caama, mbaa du yow?" Ma ne leen, "Déedéet, suma sister bu nekk Sénégal la, dafa ñëwoon si show bi."
Ok.
So gars yi gëm ma nag. Ba benn bés ma dem benn event, fekk few of my classmates were there. Fekk egg naa si stage bi ba pare, ma jàkkaarloo gars yi.
Oh, so yow, yow boobu mënuloo rëcc, boobu kay mooy
mënuma woon a So after si next day bi ma dem school, ma demee school nag, dem school, dama àgga si school bi rek fekk wax neen school bi yëpp about suma xibaar.
So naka nga feel?
So waaye bëgguma woon gars yi di ma xoolee the artist in school, understand nga? Because suñ ma xoolee the artist in school, you know, xale laa, as every kid.
Yeah.
Dina ma take away a bit from my academic, you know, concentration.
Concentration, yeah, right.
So loolu laa bëggutoon a lose. Ko xam naa lii su ma ko bëggee def, foog ma jàpp si lii.
Yeah.
So after sama leen dooj dem si library bi ba time class jot, ma ñëwaat, after ma delluwaat.
Nga delluwaat back.
So loolu laa def ba escape seen conversation bi ne, "Ah, kon yow," understand nga? Yeah, but wow, school was
Yeah, it was so nice. So, yeah, but sa teachers yi, you know, yeah, they later, yeah, find out that you are, yeah, yaa ngi def music, right?
Yeah.
Were they encouraging? Dañ la encourage in that, you know, but wala, you know, they, lan, how, what was the message that they were giving you?
Yeah, I had a teacher. I had one of my biology teachers. Moom su joxee, su Saturday studies, man du ma ne dem.
Okay.
Test su jotee, ma am, ma score highest mark bi.
Yeah.
So daf dee wonder, but moom ñag la, so Nigerian la.
Okay.
Bu mu xamee ne maa ngi def music, mu ne no wonder, because ñoom xam neen, you know, music, but level of lifin la dee laajte.
Yeah.
But some of my teachers, I remember one of my teacher was, to me, like, he was so disappointed because You were too smart to become a musician.
Why, why? A musician.
But léegi, he's my number one fan. Yeah, I can see him commenting on my posts.
Posts, yeah, Yeah,
understand nga? Te suma tasee suma teachers itam, you know, they are proud. Am na initially, you know, some of them I speak to them.
Okay.
You know, Mariama, you really want to do music? You're really good at school, so waroon ngaa mën a def dara.
Waaye, you know.
Yeah, waaye Yàlla ni la ko tuddee, you know. So, but, you know, sa early days, you know, where we seeing, you know, Mariam, you know, to be a musician, wala am na beneen, you know, ya side boo xam ne, you know, yow loolu nga nekkoon di gën a xalaat than music?
Yeah, xalaatoon naa music a lot. Dama teel a start woyantu.
Da nga teel a start.
But like as a career, comme like it's, you know, I had doubts. You understand?
Okay.
Because my dad wanted me to like be a doctor One day.
A doctor. Oh, okay.
But man, I wanted to be a lawyer.
A lawyer.
'Cause, yeah, I was like, dama bëggoon read. I love reading. I love, you know. So yooyu la woon. Like it was something I wanted to do, but still pass wut 'cause I'm still young.
Yeah, you are still young, you know, more years to come.
I'm still Yeah.
Yeah. Yeah, man.
So, yeah, I really love to study copyright law.
That's nice. Okay.
Yeah. So that, well, I could stand to say I can help Gambian creative industry to back their rights.
To back their rights. That's very important. That's very important. Yeah, man, Mariam Cham in the building, the artist corner, you know, powered by, you know, 220 Records. Boy, ñu ne timing doo, you know, dafa am, you know, loo create, loo def, boy, ñu mbéj la.
Fàtte naa loolu sax. Waaye mbéj bi moom, I can still.
Yeah. So, you being, you know, nga nekk si seen, in the middle of the family members, you know, you were so stubborn back days. Waaye nekk nga koo xam ne doo dee téye dara, you know, ak nit ki lu mu la mën a def, you know, it's just a second mu génn si yow, you know. So, Is that still, yeah, moving with you?
Yeah, loolu moom, yeah. Yeah. I have this friend in the UK, Zaira. Benn bés mu ngi ma laajte, "Do you ever get mad?" Because musuma gis ma mer. Yeah, mu ne ndax dama dee mun a mer sax. Ok, foog naa loolu moom, you know, Yàlla la.
Yeah, yeah.
Man, what makes me mad is nit kuy take advantage on somebody else.
Somebody
Waaye man rek, I think I can easily ease myself out of anger. Ma mer du ma jàppe, because dama jàppe ne nit yi emuñ, you know.
Yeah, so.
Comme sometimes nit mun na laa tooñ sax te xamut ne daf la tooñ.
Yeah, daf la tooñ, yeah.
So, waaye Yàlla moom dama ko dee ñaan mu may ma xol bu set boo xam ne du ma éenee doomi aadama dara. Te mun nga maa def fii dara nii, yow nga foog ne to man is a big deal, fekk it's even not, it's not a big deal. Ok, fàtte naa ko.
Are we seeing the same in Mariam Cham since back days, or are we seeing another different kind of?
Well, it's the same Mariama, but you know, I'm growing. Like, yeah, maa ngi gën a matured in how I see things, how I analyze things. But about aduna, about life, comme like I've always embraced life to be this simple. Understand nga? Gisuma si lu bari. Even when the hype came, when people started to, you know, Mariama, dama sol suma carax génn si biti wala, you know, normal life, yeah.
normal life, like, Yeah, yeah. Acha, yeah, loolu mooy dëgg. So we're gonna take, you know, a short, you know, commercial break, like ñu dellusiwaat back. Welcome back, the Artist Corner with DJ Eboy, the ultimate. Today I'm sitting with my sister, my number one fan. Sanga waxuma leen ko woon si earlier, but you know, am su yoxoo rek, masha Allah, dama dee yëg lu bari, you know, yeah. I want us to talk about, you know, I mean, you recently have a, you know, I mean, a trip to abroad, being your first, huh? Naka la ñëwee? Setup bi naka la ñëwee ak, you know, fan la la fekkoon? What was your reaction? Nekk, because xam naa dina bokk si loo xam ne danga ko yàgg a ñaan sa music career, one day, you know, nga de expose sa bopp outside. Take us through.
So, UK tour bi is like an initiative called the Yaram Arts.
Okay.
So Yaram Arts, they've been existing for 16 years.
16 years,
I'm saying a shout out to Uncle Joe.
Yeah.
So this year, with the help of ITC and European Union, they wanted to take like a female Gambian artist who well represented the culture and, you know, so Yàlla def gars yi tànn ma si pour ma dem. But to me, that was just a manifestation. I said it like since last year. I was like, this year, I have to take this thing somewhere else.
Somewhere else, yeah. Yàlla def ko, you know.
So, you know, Yàlla mu def mu antu.
Yeah, I went to the UK, performed at the Yaram Arts Festival.
How was the experience?
The experience, it was
Loo fa jànga loo xam ne, you know, definitely daf la lift up, daf lift you up, you know, li nga am di nga ko war a, you know, yeah, bring back, you know.
Yeah, daf ma jàngal to believe in talent over hype, because hype bi, you know, does not take you anywhere. So when you cross, soo passé border bi, hardly you see people that know Gambia. So foofu talent rek moo la fa dee mën a Understand nga?
Moo la fa dee mën a génne.
That's what I've learned. I've also learned ne, you know, am naa product boo xam ne fu ma dem si àdduna bi naa ko mun a jaay, you know, 'cause, you know, I performed at Yaram Arts back in Palace, at the park, which, like, huge crowd. I perform at Africa Center. I perform at Mo. You know, I had so many, like, after si tour la mujjee woon.
Tour la mujjee woon. Okay.
Tour la mujjee woon.
Nice.
I performed in so many big venues yoo xam ne ni benn Gambian nekku fa. You know, it was just people from, you know, different parts of the world, and still ma mun a integrate. So comme Gambia is comme like they don't encourage their artists, but if you're smart enough, Gambia is benn dëkk boo xam ne is good at nurturing talent. So yaakamtiwut, dang dee feel like ne yow àggaguloo fenn.
Àggaguloo,
fekk te yaa, with the patient, yow yaa ngi in another level.
Yeah, so you're right.
So that was it. Just to say, you know, if you're an artist, if you're a young artist watching this, work on your craft, work on yourself. Understand nga, nga gis soo demee rek, you know, leneen la ñoo wax.
Leneen la ñoo wax.
I know.
Jema, loolu mooy dëgg, you know, so nice, you know. So at this moment, what are you into right now? You know, are you working on a project or like?
Well, this time, like, it started before I went.
Okay.
I am working on an EP, which is done.
Okay.
So it's set to be released probably before December.
Okay, before December.
Before December. I mean, this is the first compilation of my work because man, I'm a live artist. Live laa dee gën a perform.
Yow live nga dee gën a
But ma toog ma feel like ne, you know, my fan base dafa grow so much, and, you know, I need to give them a piece of my work boo xam ne ni ñoom tam dinañ ko lifin. So I came up with the concept called Kondane.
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 Why the name Kondane? Kondane looks like, you know, yeah, soo dee bëgg a Save xaalis, you know, or guy, you know.
save.
Yeah, why do you come up with Kondane?
Because man savings la.
Okay.
Man suma boppa savings la with, you know, people that inspired me, people that taught me, understand nga? The patience, the resilience, the dedication. Okay, the 13 years bi ma invest. You know, I just want to, dama bëgg a génnee lu ndaw ma ne leen gaay am leen.
Okay.
So Kondane is like, dafa embody suma journey as a person because it took me a while to learn to master my craft. Te soo ko xoolee in life, we are all Kondane. Because kenn judduwut dox.
Déedéet.
You know, da nga juddu, ñu jàngal la nga, xam nga.
Yeah, you are right.
Ñu lekkal la. So even chop bi nga nekk di chop sax, buñ laa chopal, those nutrients moo lay help in your growth. Ñu nampal la, xam nga. After ñu watch la grow. So loolu in life is, everybody is a Kondane in my context. But again, in the physical context, Kondane is something loo xam ne nit yi dañ fa save xaalis ba mut le nga dem, nga dem lifin, nga dem jëndi loo Waaw, so mooy loolu.
Waaw, dem faji sa soxla. So
Mu ngi entail sutura, te sutura dafa yàgg, dafa ñàkk suñ society bi anymore. Like, people don't value those ethics. So it's coming very soon. It's a masterpiece, trust me.
How many tracks are we expecting there?
Six to seven.
Six to seven.
Bëgguma mu bari nag.
Bëgguloo.
Ko bëgguma jaxase seen noppa yi, te tracks yi boo déglu nga ne boobu moo neex, because Yóbbaale Ma foofu la bokka, Iñaan suma latest song bi foofu la bokka. So waaye yu des moo daaxa nag.
Acca, kon ñu moom ñu ngi ko xaar fu mu nekk nii. Yeah, I want us to talk about, you know, your vocal, because man, I wonder, because the first day ma seetaan la, I think it was Star TV, yeah. I didn't know you by that time, but I was saying, is this guy a Gambian or what, you know? Yeah, loolu nature la si yow wala dafa nekk loo xam ne da nga ko work on, or you always, you know, yeah, develop yourself when it comes to side of your, yeah, vocals?
Yeah, baat bu neex loolu gift la, but mun a wéy loolu dama ko liggéey.
Boobu da nga ko liggéey.
Yeah, comme baat bu neex is a gift.
It's a gift.
Yàlla moo ma ko may, waaye mun a wéy is something I learn to like know how to use my voice best. So yeah, it took me years because dama dee play keyboard. I, you know, dama jànga suma, xam nga, si mag yi jànga. Moo tax man su ma dee woy mun naa ñëw with different voices, with different air laa dee asi. Mun naa woy si manding, mun naa woy si olof bi, mun naa woy si, you know, blues, am nga, ak yooyu noonu. Te loolu comme it does not come overnight, you know. Baat bu neex ak mun a woy is two different
It's different, yeah, it's a different method, yeah.
So waaye liggéey la rek.
Yeah, liggéey la.
And I keep, still now I keep working on it.
Still now yaa ngi liggéey.
Suma baat bi mooy suma neene tuuti.
Yeah, waaye yéen a ko déggandoor, mu ne baatam yi am mooy neene tuuti. Am yaa xam naa any moment from now rek, am yaa, we gonna take a leave because am yaa ngi war a dem somewhere, you know. Am suñu la gisul si side of music, you know, am yaa, I want this thing to be, you know, I'm just saying my final question in this too. Suñu la gisul si music, si lan lañ la lay gis léegi? Because sa brother mu ngi mention something like soo deful music, either yaa ngi research wala, you know, yaa ngi si cruise bi, you know. So loolu dafa nekk loo xam ne, you know, am na da nga ko adopt ever since wala lan, wala is there any other thing loo xam ne yow moom suñ la gisul side music neen la gis ba?
Waaw, suñ ma gisut si music bi, man su ma génnee away from the music scene rek, I go back to my normal person because, you know, doomi Adama leen, we go back to God, you know. Dama dee wirda lu bari.
Ne dóor kurus yi kolo kolo.
Dama dee wirda because, you know, ci diggante Yàlla ak mbindeef yi amul mediator. So yeah, so si loolu laa dee nekk. I do a lot of research, so much, because àdduna bi dafa vast. Understand nga? Se ñun area buñ nekka, we have the chance to talk to different people. Understand nga? But also we have the privilege that people will talk to us about their problems, and then ko war a put in a way boo xam ne it's suited for ñooñu. So apart from music, I go back to my community activities. I'm an activist, you know, women rights, children rights, environment and animal welfare. So apart from music, I go back to my normal life.
Normal life, yeah.
Yeah.
Yeah, that's so nice, you know, because that's so nice. Acha, lu mooy dëgg am the Artist Corner with Mariam Cham, you know, in the building, DJ E-Boy, ah. Am di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. It was a pleasure definitely I'm sitting with you, you know, for the very first time, you know. Yeah, thanks for giving me the opportunity. Although, you know, I mean, it was hectic, yaa ngi sona, you know, am nga yaa ngi si yeneen, you know, am your things, you know. What's gonna be your final message, you know?
My final message is na gaay xaar Kondaane bi.
Kondaane bi. Kum raw.
I'm gonna say a big shout out to everybody watching, and to say fans yi, loved ones yi, thank you for the love. Just keep supporting Gambian music 'cause there's so much potential, there's so much talent for Gambian music. So thank you guys. Ba beneen yoon.
Yeah, inshallah. Yeah, man, thanks a lot, man. Lii leen amoon fii tey, you know, am. So dina remind am, yeah, am subscribe leen, you know, ngeen comment, ngeen like, you know. Ciao.
I love your questions. Xam nga lu tax? Lu bari, when people have interviews, it's very rare they ask questions like you ask.
Waaw, yeah.
Because duñ dee xam lan la gaay war a.